Jërë ngeen jëf, mbokki xarit taamu di leerloo suñuy actualité, dal leen ak jàmm. Ndes tuut ñu dettal leen li gën a fees ci actualité wu bés bi. Dooree ko ak mbir mu méttee métti ba xewee fële ca Touba, muy ndox bu bare bare ba nga xamante ni ka ñay yeewoo ca dëkk bu sell boobee moom lañ daal di yeewoo tey ji ci talaata gi, ba sax ndox moomee daal di nañ ca nemmeeku ñaari nit ñu ñàkk seeni bakkan. Daan nañu nag nemmeeku ay inondation foofee ca Touba, waaye bii nag dafa nekk lu gën a métti lool te gën a garaaw nag, surtout nag ci yenn quartier yoo xamante ni que daan na am ndox naam, waaye nag ndox ma daawul bari wala boog daaw fa taxaw, daf daan romb rek dem. Tey jile nag yenn quartier yooyee te yu ci bari féete ca wetu jàkka ju mag ja moo daal di fees dell ak ndox ba jaaxal ña dëkkee ca gox yooyee, ba sax bàyyiwul kër Serigne Saliou Mbacke ca Daaru Manaan. Itam famille wu Serigne Mourtada Mbacke ñoom itam ndox mi bàyyiwu leen, seen kër yaa nga fees dell dell ba sax dañoo mujjee daal di génn ca kër yooyee. La ko wër ak ca ginnaaw ak yépp, ba sax benn clinique bu nekkee ca ginnaawam itam ma nga fees dell dell, te ña feebar tëdd ca lali hôpital ya mënuñoo jug seen lal ya benn yoon. Ba sax benn jéeya itam daal di fa am ci diggante gaar bu mag ak kër ñang ci wetu nag foofee ñuy woowee jàkkay muuma, nga xamante ni que benn kër moo fa daal di wadd. Xale yu bare bari la yóbbaale woon, waaye nag heureusement daal dinañ leen di sauver. Am ca nag koo xamante ni que ba ñuy sauver nit ña moom dafa coincé wu woon, ñu sauver ko ba sonn, ba sax nag ci ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom moomee dafa mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk nag benn locataire guinéen boo xamante ni que Pël Fuuta la, di toll ci 40 ans. Mu nekk lu metti loolu. 1h30 du matin la commencé woon, nekk taw bu baree bari, nekk situation bu metti bu compliqué boo xamante ni que ñoom ñooñee mënuñu ci dara, ndaxte ñu ngi doon jéem a évacuer ndox yi ak ay moto pompe, waaye daal ndox ma dafa bari lool ba jaaxal leen. Te yemul foofee, lu ëpp 30 kër seeni mur daal dina daanu, ñu baree bari daal di génn seeni kër ngir sauver seeni bakken, comme ñu ci mel ni ñu dëkkee ca Gédé, Ndamatu, Kër Ñang, Ngiraaneen ak sax foofee ca Mbàkke. Mbir mu graaw la nag, ba sax mairie ba ma nga doon def kémt lay kàttanam ngir gérer situation ba, waaye mujj gi moom nag dafa xam ne ni lii mënatu ci dara, ndax maanaam pexeem daf cee jeex, ba sax mu doon woo état wu Sénégal ngir ñu daal di ñëw nag jël seen responsabilité ci li mu gën a gaawee. Waaye mu mel ne ndox moomee ba tey mi ngi continuer di def ay jéeya. Ginnaaw nag commerçant guinéen boobee nga xam ne daal di nañu nemmeeku ne dafa génn àdduna. Ba tey suñu sukkandikoo ci Dakar Actu, ñuy xamle itam ne benn xale bu jigéen buy toll ci 5 at daal dinañ ko for ci biir ndox ma foofee ca marché Ocass, ci wetu centre commercial bu Cheikh Fall Nar, lu soriwul daara kër Serigne Moustapha Massamba. Yaay ja nag ma ngay jooy te kenn mënu ko ndax nag mbir mi dafa metti lool. Ginnaaw nag effort yooyee nga xamante ni que dëkkandoo yi def nañ seen kéemtalaay kàttan ngir mën a indiwaat xale boobee, Yàlla daal dina def li gën. Ngay xaar nag secours ya. Mu nekk nag mbir mu metti lool, di mastawu nag ñu dëkkee foofee ca Touba. Ñu xuus jëm ca leneen, élection législative yi ñu tabb le 17 novembre bii di ñëw. Pastef daal dina weddi ba mu set lool liste bi nga xam ne fan yi la mi ngi circuler ci réseaux sociaux yeeg télé télévision yi. Secrétaire général bu parti Pastef les Patriotes moo daal di weddi lu mbir moomee ba mu set wecc. Ci benn nag communiqué boo xam ne ña nga cey wax ne yenn information yuy circuler ci internet bi ak yenn télévision yi ci liste candidat yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ci élection législative yu 17 novembre 2024, ña ngay wax loolee amul benn yoon te ñoom musuñu koo bind, musuñu koo publier. Ba tey ci communiqué boobee nga xam ni Presse Afrique ñoo ko daal di fësal, secrétaire général bu parti Pastef boobee ma ngay xamal population beek ña ànd ak ñoom kenn bépp information jëm ci wàllu woowee wala bokk jëm ci ñoom seen parti boobee, dinañ ko publier ci ñoom seeni page wala boog ñu daal di koy wax ci ñoo xamante ni que xam nañ leen, ràññee nañ leen bu baax a baax ca parti ba. Comme nag bu weesoo loolee, lépp loo xam ne daal gis nañ ko ci internet bi wala ñu koy wax ci journaux yeeg télévision yi, nañ ko jàppee ni nekkul dëgg benn yoon. Desandi ba tey ci législative yu 2024 yooyee, Aminata Touré nekk nag jamono jile arme fatale bu président Bassirou Diomaye Faye. Démb ci altine ji, moom Aminata Touré mi nga xam ne moo fi nekk haut représentant au président de la République bu Sénégal, nekk itam njiital mouvement Mimi 2024, daal dina def nag démb ci altine ji benn déclaration boo xamante ni que marqué na nag benn tournant bu mag a mag a mag ci langue politique gu Sénégal. Ndax kat moom Aminata Touré ci fit gu mat sëkk nag la daal di duutee baaraam régime bi fi nekkoon ci njiital président Macky Sall, di leen xamal ne nag ñoom ñoo res jamono ji ndëqatal ak ndërmalu gi nga xamante ne que am na ci économie wu Sénégal, ak itam liberté yi nga xam ne daal dinañ ko sàcc bu baax a baax, maanaam liberté individuelle ak collective yi nga xam ne depuis 2021 nguur gi dañ ko daal di foqati. Ci ay semaine rek des ngir ñu yegg ci législative yu 7 novembre bi di ñëw, ancienne première ministre boobee di Mimi Touré mel ni nag jamono ji daal dina taxaw temb nag, daal di sol mbubu mu rafet, taxaw yor làmmiñam ne moom mooy tontul président ak régime bi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu xuus jëm ñaab jàll ca communiqué ba nga xam ne FMI daal dinañu koy publier ci ëllëgu koom-koomu Sénégal, te ñu bari di ca yey yàbbe. Ñenn ña jàppee communiqué boobee na waa FMI la ñu bëgg a wax mooy ni Sénégal doxul benn yoon, te Sonko ak Diomaye bu dee xeex rek am na la ñu war a xeex, muy nag ëllëgu koom-koomu Sénégal. Ci communiqué boobee, ñoom waa FMI ña ngay xam ne ni économie Sénégal dafa daal di ralenti bu baax a baax a baax ci ndetteelu début 2024, ànd ko ak croissance ci secteur ba ñuy woowee exploitation minière ak tabax. Loolee nag dafa daal di faible lool ginnaaw lañ ca prévoiroon, ba sax bor ba daf daal di yokk bu baax a baax a baax ginnaaw nag ba ñu wàññi dund gi, daal di yokk nag la nga xam ni moo jëm ci wàllub énergie. Mu mel ni nag régime bu bees boobee am nañ lu ñu war a xeex, muy nag jamono ji nga xamante ni que situation économique bu réew mi daal dina tiital ñu bari, ndax bu ñu sukkandikoo ba tey ci waa FMI, benn bor bu toll ci 8125 milliards bu réewum Sénégal war a tàmbalee fay déwén ak jàmm. Ba tey ñoom waa FMI, Fonds monétaire international, ay recommandation yu ñu def jëmale ci réewum Sénégal, mën nañ jàpp ni am na yoo xam ne méngoo nañ ci ak président wa gouvernement wam ci orientation yoo xam ne daal dinañ ko joxe, mu bokk ci yaxanal gi nga xam ne président ak premier ministre am doon nañ ko xamal askan wi, maanaam ñu yaxanal jëm ci yi ñu santaane ci exonération yi. Itam ci li ñu sant Sénégal muy ñu gën a améliorer collecte yi muy def jëmale ko ci ay recettes fiscales. Ci noonee ay kàngam yi nga xam ne seen xel màcc na ci wàllu woowee, bokk ca Magueye Gueye ak Mor Gassama, ñoom ña ngay xamle ne gëmuñu ne yokkute dina am ci njëgu courant bi comme ni ko askan wi di xalaatee bu baax, ak lu ñu bari di ragal muy di yokkute jëm ci wàllu fiscalité yi. Ba tey ñoom waa FMI ñi xam ne njiitu réew mi, gouvernement moom, lenn rek moo leen di arrangé, mooy que ni bu ñu demee ci élection législative yu 17 novembre yi di ñëw, ñu daal di gagné majorité parlementaire ba, ngir rek ñu daal di mën a doxal yenn décision yi nga xam ne Assemblée nationale doon na ko freiné bu baax a baax a baax. Ñu jàll ci yeneen xibaar. Reddition des comptes bi gouvernement bu bees bi daal di annoncé, ministre bi ñu dénk wàllu justice, garde des sceaux, di Ousmane Diagne, daal dina rek installé tey jile pôle judiciaire financier bi nga xam ne ñoo war a saytu mbir moomee. Cérémonie bi nag daal dinañ ko amaloon tey ci suba ci palais bu justice bu Dakar. Pôle boobee nag ñaka ŋànk moo di 22 magistrats ak yeneeni personnel. Dinañ leen nag installé foofee nga xam ne moo di ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Doon laaj ndax waa koñ ba ñoo ko moom, waa dëkk ba ñoo ko moom, ba xam buy dem war na leen a tàggu. Di mbër moomee di Ada Fass. Moom Ada Fass daal di nañ ko jàpp nag ba mettre ko en garde à vue. Mu mel ni loolee rek nekkul lu njëkk benn yoon. Lañ ko jàppee nag moo di dafa impliqué wu ci benn xeex ba amoon ci benn baar bu nekk ci wetu commissariat bu Médina. Mooma ëpp fit. Daal di nañ ko nag placé en garde à vue ndax que mu dóor ba daal di koy amal ay gaañu gaañu yoo xam ne dañ ko jàppee ni moom moo ko tey. Moom Ada Fass nag, bu maytuwul danañ koy yóbbu foofee nga xam ne moom moo di ci kanamu procureur de la République. Jaajëfal leen seen teewlu, mbokk yi, xayt li lañ leen indiloon tey ci seen actualité li gën a fës, te di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm.